Laa ko fekk nii lii. Xoolal Diomaye, man nee naa la dama laa yéene nguur gi, dama laa xeexal, dama lay wax dëgg nga xool ñi lay topp nii dañ lay yooxu. Xoolal, amul gëmuñu la, dañ lay nax rek parce que yaa ngi yor décret kese moo tax. Xoolal nii gars yi ni benn waa ji ne moo ñëw fii rek sànni ko nii di yere, au moins yere amaa nga maye yere ci au moins tey nga dem sa kër nga yóbbu ko nga maye ko sax, mais nga ñëw sànni ko fii parce que loolu mooy lii may wane sax gëmuñu la. Diomaye, il faut que nga xool ni man li ma lay wax, nguur gi soo bàyyee Pastef, je te le jure, yaa ngi dem fi nga xamante ne kenn xamul wasalaam lii nii.
Bal ba takkare stress stress, parce que Serigne Touba nga jiite réew mi yëpp te kontaanoo, amoo problème ndox, amoo problème courant, amoo problème dépasse, yaa ngi jeex takk takk takk, amoo problème essence, kontaanoo de. Parce que Serigne Touba stress am na, gis naa ko stress temps yi sa waay jeex na lool lool stress. Barke Serigne Touba, lii kenn xamul lii lan la. Wallaay doom ji ñu tuddee kay, bu la neexee saa nga jàppatu doom ji tuddee ko Mimi Touré wala nga tuddee ko Adjuma Sow naaru pol bi. Barke Serigne Touba, bu la neexee nga retiré sa tur. Waaw, barke Serigne Touba, man ma nekk nitu fidèle moo ma gënal warkat. Man Abdoul Aziz nekk nitu fidèle moo ma gënal ma doon warkat. Maa la ko wax, partagé. Am na ko kontaanul, am na ko mer, sama yoon nekku ci. Focus, dama focus, bu ma kenn rey focusal, dama focus, mais lii dafa garaaw, lii dafa garaaw te ñaaw, te lii dafa ruslu. Nga taxaw jàkkaarloo Sénégal yëpp nga ne boo amee xarit bu la ragalu laa wax dëgg, kooku xarit da nga kaa war a téye. Nga taxaw nga ne nit ki mooy sama candidat, mooy sama bakkan. Nga taxaw nga ne nit ki jàng naa moom si lu bëri. Nga taxaw nga ne nit ki mooy sama royuwaay, nit ki mooy sama idole. Nga taxaw di tàgg nit ki suba ngoon gu dëgg bëccëg. Kii gisaane kan la woon kii? Barke Serigne Touba, am na lu ko Yàlla may. Lii du nenn, parce que sa waay nu mu doon jaamoo sa waay, lii du nenn, déedéet. Kii gisaane kat la, wax leen ma loolu. Kii sëriñ la, partagé. Kii sëriñ la. Lii nekkul pour jaamu sa soxla rek ba nga am li nga bëgg nga daw dem sa yoon. Lii gisaane kat la, parce que waaye dafa xamoon ni yàgg yàgg gaynde gi dina nekk président de la République. Bu ko nekkul moom, bu demee ba ñu empêché ko, moom la ñu woo pour mu ñëw nekk. Lii moo taxoon mu koy jaamu, parce que moo fekk nit ki si bërëb liggéey kaayam laata politique, nga ñëw jébbal ko sa bopp, dénk ko sa bopp, nga jógee foofu jur doom tuddee ko. Léegi doom ji naka nga koy woowee? Moo ma jaaxal. Na ko woowee Mimi Touré, sama yoon nekk ko ci, partagé. Mais doom ji mujj bii naka la ko tuddee? Yaay waa ji la ko tuddee. Non, man lii kenn musal gi lii barke Serigne Bamba, Yàlla ma Yàlla musal si xarit bu mel ni sa waay. Maa la ko wax, xarit bu mel ni sa waay. Attention, boo amee xarit buy kontaan si lii nii, soo amee xarit buy kontaan si lii di sa waay di def nii, ba ko xamal ni kooku du xarit bu baax, xamal ni kooku du nit ku baax. Maa la wax loolu, partagé. Stress, stress, barke Serigne Bamba, stress am na. Seet gis naa nit ko stress. Xoolal lii nu mu ñaawee, réew mi ñépp nag ñu ngi koy gis. Gis nga da ngay wax noonu di kontaan nii, même ñu lay tàccul, barke Serigne Bamba, duñ la nawloo, duñ la nawloo, duñ la ñame, dañ lay ragal, dañ lay ragal. Lii ni képp ku la ci ñame doo nit. Te Sénégalais yi nag duñu dof, dofuñu. Bàyyi leen ba affaire bi des 3 mois, 3 mois, soo waay war a génn si Touba. Billaay dina gëstu, du gis kenn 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 kenn. Koo xalaat du ko gis. Maa la ko wax, partagé. Lii Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Nan naan ndox rek, mun naa naan ndox muñ. Fii la réew mi toll, naan ndox, jàng suurtu muñ, parce que lii moom nattu la. Yàlla nañ ko Yàlla teg di si jàmm ak salaam. Partagé. Focus, damaa focus de, sama yoon nekkuñ ba kenn sonal.
Dëkk bi, liggéeyal dëkk bi, mais jéemoo liggéey dëkk bi, ngay wër di taxawaalu, ah naan ay saa fitna dafi naanee ñeex ak parti bi moo fi ëpp doole, maa ko créé tey, parti majoritaire lay doon à partir de soxlawuñu loolu. Ban programme nga teg pour jeunesse bi? Ban programme en fait nga teg pour jeunesse bi? Lan nga teg pour Sénégalais génn si guute, si ndóol ndóol bu ñu nekk? Lan nga teg boo xam ne gars yi ñu ngi triande gars yi si ay maada foko yoo xam ne tegul fenn? Amoo benn programme boo teg. Gi nga ñun bu ñuy ko man des fois man dof yi di topp Diomaye sax, man daf may def ay ree sax. Dama naan ñi est-ce que bëgg nañ en fait Sénégal? Barki Alxuraan, en fait yow mun ñu comprendre ba nga dàqee Sonko, yorul benn poste instant yi. Bu ko neexee dem fu ko neex, bu ko neexee wër fu ko neex, yorul benn poste, yorul benn.
Fall, yow ak Cheikh Tidiane Dièye ak Maba Guirassy, ma ni seen ay militants ñoo ma yóbbante ci yéen. Nee nañ ngeen létt leen wala ngeen firi leen. Booba ba léegi déggatuñ leen. Yéen a ngi ni pat luur. Wax leen ci li xew ci réew mi, wala ngeen wax seen tolluwaay ci réew mi. Tànk yi tàllal leen ko wala ngeen bank ko. Dem leen ngeen toppi Jomaay, dugg ci biir parteem, seey ci wa ilaa ngeen ñëw ci ñun, ànd ak ñun ñu defar Sénégal.
Jëlee fi ñi ci nekk pour tegaat leen fi, yéen ngeen liggéeyal Sénégal. Cheikh Tidiane Dièye, ci yow laay commencé. Diomaye moom wut na parisolam, pare na pour di seelu taw bi mook ay nitam. Yow nag, nawet bii sam naweta. Su nekkee da ngaa pare pour bàyyi dëkk yi ñu mel ni ñu daan mel, jàppal ni que lépp lu fi yàqu, Diomaye da la ko bëgg a sëf, waaye après da nga koy abal. Bàyyil xel loolu bu baax, bu leen kenn teg xel. Ñëw leen ci Pastef gi ngeen nekkoon, na nga doon àndee ak Ousmane Sonko démb, muy rafet ba ngeen doon dem Ziguinchor di voté ji, nga ànd ak moom 19 heures et quelques, ngeen jël vol ñëwaat Dakar, déglu ci résultat yi. Looloo fal Diomaye mi nga xam ni moo yor décret bi leen tiital, te décret boobu tout moment day ñëwaat ci Sonko, kenn mënu ci dara. Dama ni Déthié Fall, yow mi nga xam ni Ousmane Sonko moo jàpp sa loxo dugalaat la biir Pastef, ba président bi daan wax naan am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir parti bi, ku ci mel ni Déthié Fall, te jàppale wu ñu woon. Bàyyil xel Ousmane Sonko te xam ni kooku moo la bëgg, moo la defar, moo tax nga ne li nga doon.
Kii mooy Ousmane Sonko. Kii mooy son excellence le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, Ousmane Sonko. Kii mooy le guide de la révolution patriotique du Sénégal. Kii mooy l'espoir de l'Afrique. Lii nag, caisse noire du ko maye, décret du ko maye, tëju ci bureau yi di teg ay deal du ko maye, ndax Sénégalais yi kenn moomu leen. Dangay am parcours bu responsable, nga nekk un politicien bu responsable, nga nekk un homme véridique, un homme sincère, un homme digne, loyal, intègre. Sénégalais yi seet, seetlu, xool, xam ni yow yaa mun a yor réew mi, xam ni yow jub nga, yow nangu ngaa liggéey, yow bëgg nga réew mi, ci un patriote. Ku la dénk réew mi nga doxal ko, nga jëlee fii tàppale gi, sàcc geek, nga jëlee fii lu fi nekk. Sénégalais jox la seen bopp, ñu wóoru la, ànd ak yow. Sénégalais yi nag, kii lañ jox nopp. Lii nag tey la Ndofane, tey la am, tey dimanche la am. Léegi nag, ñi nga xam ne dañuy Sonko Sonkolu, terrain baa ngi noonu, tëju ci bureau yi di combine yomb na trop, jël saalu hôtel yi di caaxaan, di tàppale ak di fecc yomb na trop, waaye terrain bi moo jafe. Ku mën na def, ku ñemee na def. Yéen a ngi noonu, Sonko ngi noonu, Sénégal ngi noonu, politique gaa ngi noonu. Di ngeen xam ni mooy seen baay ci politique. Di ngeen xam ne Sonko mooy seen baay ci politique. Acca bokk, on verra.
Gis nga yow booy Yankhoba, yow di nga wax ba dugal sa bopp. Yow gis nga Diomaye dafa war a xam ne Casamance amoo fa base de. Tu n'as rien foutu chez nous. Gat liggéeyoo ko Pastef bi ñoona tous. La preuve, bañ la nommé fii ministre, tali bi gën a ndaw defaroo ko, tali bi gën a baax defaroo ko biir Casamance. Yow yaay taxaw tey di diggante mag ak Ousmane Sonko, nga foo nga fàtte ne yow fii parmi les 87 martyrs, nous en Casamance on a eu beaucoup plus de morts par rapport aux autres régions. Añi la jamaat fang, añi la joola fang nan kula ko jaman ko ne këri añi la joola aw be kan añi la joola pire nu kan e samay nu baj dignité nu kan loyal par rapport aux valeurs de chez nous la Casamance. Nu la ko taatu wey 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 perroquet sauvage, c'est quoi ça?
Bal ba takk na, Moussa Diaye Al Masra wayaadi tum bojo bojo yee seen baay ñëw na fii si Nioro, le premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, gaynde Mouhamadou waa Nioro de ñëpp a génn, mbooloo mi bëri na lool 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 foofu sa Nioro. Sa Nioro googu de gaynde gi dafa ñëw, hop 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 hop, c'est extraordinaire, il a fait le gaynde gi, le premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Lii moo tax sa waay xolam mënul neex, mënul kontaan, parce que ndax lan? Président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, saa yu génnee askan wi topp ko, mbooloo mi topp ko pendant le temps. Sa waay mooy président de la République, mu mënul saa feesal salle, benn salle mënu koo feesal. Loolu mooy dëgg. Kon jàppaleen Ousmane Sonko, bés bu woote woon King Fahd Palace nu muy mel.
Waay, lii mënul continuer pendant 2 ans. Lu dese nguur sa waay, focus, focus, foo toll focus. Ay, allahu akbar, partagé. Jàppale ni ba léegi dañoo focus de, maa la ko wax, kon continuer la ñu focus. Focus bi de, lii bu naree continuer pendant 2 ans, lu dese nguur sa waay dina ni sonn lool lool, maa la ko wax. Partagé.
Salaamaaleykum mbokk yi, ci loolu nekk mbaa nañ ci jàmm. Non, adduna bi moom wax dëgg si Yàlla, cinq continents yi bari na ay président comédien. Man nag damaa xamul kan la ci sa bokk sa kan la ci sa dëkk am président comédien, mais comédien moom barke alquraanu karim bari na ci président 2026 gii, depuis 2026 gii non bari na ak lu ko jiitu, barke alquraanu karim bari na ay président ay comédien lañ. Billahi wallahi taala. Non, xam nga Zelensky, gars yi ñoo ngi ko doon wax naa ko président comédien nga, waaye Zelensky ak a bari morom. Tet doy na waar.
Ay waay, ndege nekk cuune day feeñ ba si war a jox sa parti politique tur Kiiraay. Ku nekk ak noo ko déggee, man daal Kiiraay laa gis. Turu parti bi nan la li gars yi doon xaar yëpp ndege la la Kiiraay. Ay waaye lii ku ma ko waxoon du ma gëm. Parti bi nu mu tudd Kiiraay. Wuy waa ngi dee Kiiraay.
Sama gars yi, déglu leen seen discours président bi, seen président bi laa wax de, parce que man moom saa yi xott naa sama passeport, léegi canadien la. Léegi déglu leen seen discours président bi, ah après ñu ñëwaat quoi. Sama gars yi, déglu leen ko ngir Yàlla, déglu leen seen président bi.
Parti bii ñuy amal tey te déjà Kiiraay à partir d'aujourd'hui est le parti majoritaire dans ce pays. Moo fi parti bu fi ëpp doole, mooy parti bi fi mën.
Sama gars yi, reetaan jàpp na ma quoi, mais j'ai une question quoi. Sama gars yi, seen diggante ak Yàlla, seen diggante ak Yàlla, yéen parti politique bu sérieux laax de, wala parti politique bu nar a sérieux, wala parti politique bu nar a jëm ci kanam, bu nar a avancé, est-ce que dina tudd Kiiraay quoi? Kiiraay, Kiiraay tur la quoi, Kiiraay. Mbete sëñ Dame Seck de miy jaay ay garabu càngat seen tete de. Saa yi bu ngeen bëggee ay kiiraay muslaay, dem leen Parcelle, marché église, foofu am na benn paa boobu bi jaay ay sunguf kiiraay yu baax, ay cuuraay kiiraay yu baax a baax a baax baax baax. Non, Sénégal nee na barki Seydina Muhammad, Sénégal moo dàq ci àdduna bi. Allahu akbar. Oh, Sonko tooñ nañu, barki salaat fàtte Sonko, Sonko yaa ngi doog a tooñ nag. Non, man moom sama life moom, man sama àdduna, man maa pare ci joxe confiance, c'est fini. Même sama jabar sax, sama jabar, yow mi ma war a takk jabar, yow xamal ni amu si yow confiance, yow looloo gën a sadit ban say lu Sonko defal Jomaay noonu, man musuma ko defal doomu aadama si àdduna, te góobu dinaa ko defal doomu aadama si àdduna lu tollox loolu. Comme que Jomaay war na Sonko, man sama life man maa pare joxe confiance. Non, Sénégal neex na nag, barke Alxuraan kër. Non, ay retaan xol bi day jeex, mais ay retaan la lay def quoi, barke Seydina non.
Ñun parti Kiiraay juddu tey, dox tey, màgg tey. Saay juddu woo sax bay dox bay màgg. Jomaay, Jomaay, Jomaay may ñu bàyyi ñu waay. Ah, yow sa parti boobu mooy loolu. Nee na saa fitna du fi naane ñeex. Bu dee saa fitna la, fitna moo la fi indi.
Égoïste bi feeñ ci discours bi ba ci sax seen mandarga, mandarga parti bi, mandarga couleur bi ak mandarga yi sax, mandarga bi sax dafa égoïste. Démb ci biir waxam boo ko dégloo lu bari dafay wax naan fi ma jaar ba yegg si fii laaj Sénégalais yi ñu wóolu ma fal ma. Yow kan moo la wóolu? Kan moo la fal? Yow ñun faluñu la. Barke alxuraani kirim, yow xam nga ne yow Sénégalais yi faluñu la, ñun faluñu la, faluñu la de. Te balaa ngay xam ne faluñu la, nañ dem ci kanam, élection yi ngi ci kanam. Su boobaa kenn du la joxoñ, yaay joxoñ sa bopp nga xool ndax yow lañ faloon wala faluñu la. Te su boobaa buñ ci yeggee na nga am ngoru li ngir Yàlla, na nga am ngoru. Bu la Sénégalais yi ne soxlawuñu la, na nga am ngoru démissionné nag.
Loolu laay xaar. Naan fi ma jaar, talal loxo Sénégalais yi, taxaw laaj ñi jox ma. Yow dañ laa jox, kenn falu la de. Billaahi wallaahi taala, man sama carte du yow laa ko votel de, Ousmane Sonko laa ko woteel. Na leer ak ñëpp ñu mel ni man nag. Yow xam nga ne kenn votelul yow en tant que Bassirou Diomaye Faye taxaw ne sama yoon new ci Ousmane Sonko, fal leen nag. Kenn du la fal, xam nga ko sax. Et d'ailleurs kenn xamul la woon. Koo xamul noo koy fale? Koo xam ne bi nga koy woteel da nga doon laajte nu mu mel, ñu naan la borom sikkim bi la, ñu naan la borom nanga bi la, kan day moom rek moo ci am sikkim. Ku la xamul nu mu lay falee, nga naan ñu fal ma? Fi ma jaar, yow foo jaar, foo toj, loo def? Yow bañ nañ ko ba buñ lay jàpp, jàpp bi gën a ndoxee ci jàpp yi yow lañ ko jàpp. Est-ce que tax jàpp boobu nekkutoon sax yaa ko prévoir? Kon yow foo jaar, loo def? Yow da nga nekkoon benn boy bu ñuy yónni rek ne la defal ma lii, defal ma laa ci parti bi, defal ma lii, defal ma laa, defal ma lii, di la sant ngay dox. Kon yow loo def? Yow xeexoo, xuloo. Jamono bi xeex bi di tàng dëgg dëgg dëgg, nga dem yow takk sa ñaareel. Yow foo jaar, loo def? Bi nit ñi di xeex, yow xeexoo, xeexoo, xuloo, def foo benn palmarès. Yow histoire bu ñu mën a xanaa histoire trahison kese boobu rek nga def bu ñu mën a bind. Loolu moom histoire la boo xamante ni ba ilaa yow mi diini du dakk, du fay. Sa Ndiaga Niang, benn xaritam, benn bakkanam moo ko fal mu nekk président. Mu wax njabootam nañ ko votel, ñu votel ko mu nekk président, moom ak partem bi ñu naan Pastef. Mu xëy bis dàq leen ñoom ñëpp, ànd ak ña ko doon xeex. Loolu de histoire boobu yaa ko def foofu, boo sa jaar-jaar la. Bu du histoire boobu, gisuma beneen histoire boobu. Dégg mu nag, dégg naa nga ne histoire bi gën a seen boor bi, ñoom ñooy bind histoire, le bon histoire, xaw ma noo ko expliqué noonu, mais le plus mauvais histoire, yéen moom ngeen di bind, yow ak ñi nga àndal. Comme am nga doole, yow lañ faloon, loolu nga wax. Waaw, bisimilah, ci kanam législative yaa ngi ñëw, xam naa ne di nga si dissoudre assemblée locale yaa ngi ñëw. Soobaa di ngeen xam ndax yow lañ faloon wala Sonko lañ faloon. Loolu dina leer. Na nga fexe su boobaa nga am ngoru delloo nag li nga xamante ni moom la ñu moom. Serigne Gueye Diop nee na Pastef bi Bassirou Diomaye Faye taxawaloon, Pastef boobu moo nekk nii tey ci salle bi. Effectivement, parce que moom bi muy nekk Pastef da doon jéem a tabaxal beneen Pastef ci biir Pastef boobu mu tabaxaloon ci biir Pastef moo nekk noonu ci salle bi. Effectivement,